Luqmaan Màkk la wàccee. Ñe 38 aaya ci nekk. Luqmaan, ulamaaw tafsir dañu wuute ci moom, ñii ne ab yonent la, ñii ne duwul ab yonent. Ala kulli xaal, am na ci ulamaaw yi ñu wax ne Luqmaan ku ñuul la woon. Ñu ne looloo tax ci lenn ci mufassiroona yi nga xam ne ay arab lañu, ñu daal di wax ne Luqmaan du yonent ndax li mu ñuul, mu nekk mbiru daal sot sotloo ci aw xeet. Ñu ne loolu moo tax ñoo ñu ne du yonent, waaye man yaakaar naa ne yonent la, ndax li ko Yàlla waxee, ñi yónni rek lañ daan waxee lu toll ni li ñu waxee Luqmaan. Luqmaan nag, ndeysaan, dafa amoon xikma, te xikma yonent yi lañ ko daan jox. Muy waar doomam nag, yaakaar ne ab digam jeex na, muy waar doom ji, di ko dénku nim nar a def, di ko dénku, di ko dénku. Doom ji di waaru, di waaru ba xolab doom ji dog, doom ji far njëkk ko dee. Luqmaan noonu la mënoon a waaraate. Buur ne alif laam miim, tilka loolu ayatul kitaab, kawte fi téere bi la, alxakim bu daa ji xarala, hudan njub la, wa rahma yërmande, lil muxsinin ñeel ñi rafetal. Lazina ñi nga xam ne yuqimuuna ñooy taxawal salaatu julli, wa yootuuna ñuy joxe zakata azaka, wa hum ñoom yuqinuuna ñuy wóolu, bil axira hum yuqinuun, kooku ishtigal. Ulaayika ñooñu ala hudan ñoo nekk ci njub, min rabbihim bàyyee ko ci seen borom. Ulaayika ñoom hum ñoom almuflixuun ñoo di way texe. Wa min annaasi man yashri lahwal xadiisi. Lu ko tax a wàcc, wàccee nañ ko ci Nadr ibn al Xaaris, mooy ponkalam Quraysh moomu nga xam ne commerçant la woon bu bari xaalis te amoon kattan fa tabaarakallaahu, dëgër fit te mën a jàng, mën a liir. Bu demal nag Faris jëndi marchandise Iran, suy ñëw daf fay jënd waale ay xissa, xissa yi film yooyu, film bu mel ni ay Rustum ak Bahram ak moo ñooy mulooku Kisra yeeg mulooku Faris, buuri Faris yu yàgg yi, seen xissa yooyu nag mu jënd rome yooyu, ñëw nag gaa yi di ko déglu ci penc mi, muy nettali nag Rustum ni la meloon, Bahram nii, buuri Faris yi nangam, ñu di ko déglu. Mu ne leen nag yii rek la Muhammad di indi naan Yàllaa ko yónni, lii rek lii dong la. Mu réeral nag Quraysh ci loolu ba ñu bari topp ko ba duñ déglu Alquran. Xam na ki def bakkaar mën na koo tudd, waaye dafa bëgg a waxam ji di des ba faw, ba ku def loolu rek fekk yow la. Moo tax mu ne wa mina naasi nekk na ci nit ñi, am nañu rek lay wax, man yashtari kuy jënd lahwal xadiis, waxtaanu fo, waxtaan wu ñuy foyee rek, la yuddilla ngir mu réeral an sabilillahi ci yoonu Yàlla, bi xeyri ilmin ci lu benn xam-xam nag, wa yattaxiduha muy jàpp ko huzuwan muy lu ñu yëjjee Alquran. Ulaayika ñooñu lahum ñeen la leen azabun mbugal muhinun moo xam ne aji doyadal la mu leen. Wa ida tutla ndem def na jàngaali ci moom ayatuna suñu Alquran, walla mu dëddu, mustakbiran di aji rëy rëylu, kaan lam yasmaaha mu ngi mel ni musu koo dégg, kaan na fi udnayhi daanaka nekk na ci noppam yi waqran ak diis moo di tax. Fa bashirhu xamalal kii bi azabin ci mbugal alimi mu daa ji metti. Ina ladina naka ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ, wa amiloo ñu jëf asalihaati farateeg naafile yi, lahum ñeel na leen jannaatu naim aljanna yi xéewal, xaalidina ñu di way sax fiyaa ci xéewal gi. Waadallaahi lii dëlab Yàlla la, xaqan dëgg la, wa huwa Yàlla al aziz mooy aji not ci kàttanam, alxakim mooy aji xarala. Léegi nag Yàlla sàkkal nañ ko morom ba sottal. Yàllaa ngi tegetim ndënd ne yonent bi waxal ne sama ndënd ngi nii, lii la sama Yàlla def. Keneen ko am jeneen Yàlla ju def lii moom it na ko wax. Mu ne xalaqa bind na mu moom Yàlla asamawaati asamaan te bi xeyri amadin amul benn kenu, taraw naha boobu da ngeen ko mën a gis benn ngoog. Wa alqaa sànni na fil ardi ci suuf rawaasiya ay kenu muy doj yeeku téye an tamida bañ muy jeng bikum ak yéen. Wa bassa tasaare na fiyaa ci suuf min kulli daabatin jëppaa ji dox. Wa anzal naa ñu wàccee mina samaay ci asamaan maan am ndox, fa anbat naa nu saxal fiyaa ci suuf fi min kulli zawjin bépp xeeti gàncax karimin bu daa ji tedd. Haasa lii xalqullaahi mooy bindug Yàlla. Fa arooni wan leen ma nag maasa xalaqa lan la bind la jëne ñi nga xam ne min dunihi duur Yàlla, wanu leen ko dara. Kon tooñ ngeen ballu fi nekk addaalimoona way tooñ ye kon fi dalaal ñoo nekk ci réer mu bindin gu daa ji biir. Luqmaan ma ngay waar doom ja. Buur ne walaqad aataynaa joxoon nañu Luqmaan alxikmata xam-xam bu jëriñ ba. Luqmaan jox nañ ko xikam.
Muy woote jëmee ci xikam ba. Léegi dara desewu ko lu mooy yaakaar na ne mu ngi jeexal ci dund, mu ne day waar doom joojule. Anashkur, ñu ne ko santal li waa lillaahi ñeel Yàlla. Wa man yashkur, ku sant na, fa innama yashkuru, naka li muy sant yépp, li nafsihi, ab yool la bu boppam la ñeel. Waaye wa man kafara, ku weddi na, fa inna laa, Yàlla, ganiyun, ku doylu la kat, xamidun, kuñ sant la. Wala Yàlla joxe xéwal nga sant keneen, mu ne ngaa yëgul rek, waaye Yàlla doylu na, am nañu ko sant. Wa is qaala, ba wax Luqmaan, li ibnihi, ñeel doomam ja, wa huwa moom ya'izuhu, ma ngi koy waar, mu ne ko yaa bunayya, yow sama ndoom, laa tushrik, bul bokkaale, billaahi ak Yàlla, inna shirka, naka bokkaale, la zulmun, tooñ la, azimun, bu daa ji màgg. Wa wasaynaa, dénk nañu, al insaana, nit, bi waalidayhi, ci ñaari waajuram. Xamalatu, ëmb na ko, ummuhu, yaayam, wahnan, ci doyadi, ala wahnin, wahnan doyadik diis gi, ala wahnin, ak doyadik tiit gi, xamut ba kanam ci lay desam déet. Wa fisaaluhu, boot gaag nampal ga ba feral ga, fi aamayni, ci 2 at la. Kon ñu wax ko anashkur, santal lii ñeel man Yàlla, wali waalidayka, ak sa ñaari wayjur yow nit, ndax almasiru, mujjuwaay ba kat, ilayya, jëm na ci man. Wa in jaahadaaka, su fekkee say wayjur dañ laa bëgg a sonal, ala an tushrika, nga bokkaale, bii ak man Yàlla, maa laysa laka, lu ñeelu la, bii ci loolu, ilmun, xam-xam, fala tutihuma, bu leen topp. Wa saahibhuma, na nga ànd ak ñoom, fi dunya maarufan, njekk. Wattabi, toppal nag, sabila man anaaba, yoonu ku dellu na jëm ci Yàlla, ndax kat marji'ukum, seen delluwaay, ilayya, jëm na ci man Yàlla. Fa unabbi'ukum, maa leen di solo, bima kuntum, ci lépp lu ngeen nekkoon, taamaloon, di def ko. Yaa bunayya, yow sama ndoom, innaha, wërsëg mi bu mu la tiital, defal li la Yàlla wax rek, ndax wërsëg moom, in takku, bu nekkoon, misqaala habbatin, kem benn pepp, min xardalin, ci xardal. Xardal mooy matière, matière boobu nga xam ne moom la ñuy dëbb ba mu nooy, ñu koy tuddee moutarde. Moutarde la arab di wax xardal. Mu ne kooku nag benn peppam bu ci gën a tuuti, bu fekkoon ne mooy wërsëg, pepp xardal boobu bu fekkoon dafa nekk sa wërsëg, fa takkun, mu nekk tey, fi saxratin, ca kaw benn montagne, aw fi samawaati, wala ñu yóbbu ko ci asamaan, aw fil ardi, wala ñu nëbb ko ci lëndëm ak suuf, te muy sa wërsëg it, yaati, dana indi, biyaa, ci moom, laahu, Yàlla, fi nga toog. Ndax inna laa, Yàlla mu latifun, ku ñëwete la, xabirun, ku dañ kumpa la. Yaa bunayya, yow sama ndoom, aqimi, del taxawal, salaati, julli, waamur, del digle, bil maarufi, ci lu baax, wanha, teral, anil munkari, ci lu bon, wasbir, muñalit nag, ala ma asabaka, lépp lu la jot, ndax inna dalika, naka muñ kat, min azmil umuri, bokk na ci dogu ci mbir. Yow sama ndoom, wala tusaa'ir, bul jengal, xaddaka, sab lex, li naasi, ñeel nit ñi. Wan nit ñi lex bi rekk dëddu ngir sag rëy rëylu, bu ko def. Wala tamshi, bul doxit, fil ardi, ci suuf, maraxan, ngay aji sigre, di sigre yaakaar ne yaa fi nekk. Ndax inna laa, Yàlla kat, laa yuhibbu, du fay, kulla muxtaalin, jépp aji rëy rëylu, faxuurin, ku di aji pugare. Waqsid, na nga digg doomu, fi mashika, ci sa dox. Waxdud, na nga suufel, min sawtika, sa baat. Inna ankaral aswaat, li gën a bon, li gën a sibu ci baat yi, kaddu yi, la sawtul xamiir, mooy baatu mbaam, mooy kaddu mbaam. Mbaam bu ŋaaxee bay jeexal ŋar jooju muy def, di tiitalaat, yaakaar ne mën naa tiital kenn, mu ne moo yées ci baat yi. Bul def noonu ci kaw nit ñi, di ŋar ŋar yi ci seen kaw. Mu ne loolu bu ko def. Ki ñu doon jàngal ne dafa bëgg wax ne, mu ne bul porom porom yi nib yahut, bul tumpang tumpang yi nib tubaab. Mooy bul réy réylu ci sa dox, waaye itam bul xeebu itam ba mu ëpp. Na nga nekk nit ku dal, ku am rezana, nit ku am personnalité ci sa bopp. Loolu la Luqmaan wax doom ji balaa muy jeexal, far doom ji njëkk ko faatu. Buur ne, naka ngeen di mën a weddee xéewal te man may borom xéewal? Alam taraw, ndax xamu leen ne anna laa, nak Yàlla, saxara, tàgg na, lakum, ñeel leen, maa fi samawaati, li ne ci asamaan, wa maa fil ardi, li ci suuf, wa asbaxa, Yàlla moo sëmbërtën, aleykum, ci yéen, mooy jox la ba mu doy, mooy sëmbërtën, ni'amahu, xéewalam ya, zaahiratan, yi feeñ, wa baatinatan, ak yu nëbbu. Wa min annaasi, nekk na ci nit ñi, man yujaadilu, kuy dàggesante, fi laahi, ci Yàlla, bi xayri ilmin, ci lu benn xam-xam, wala hudan, amul benn njub, wala kitaabin, du caageen téere, muniirin, bu daa ji leer. Day dàggesante te moom amutam njub, Li muy wax tegu ko ci benn téere bu leer. Wa ida qiila, ne waxeef na, lahum ñeel leen, ittabiu, topp leen, ma anzala, la wàccee na ko laaw Yàlla, qaalu, ñu ne, bal lu fi nekk ñun, nattabi, danañu topp, ma wajadna, la ñu fekkoon, alayhi, ci toppam, abaana, suñu baay. Su ko defee buur ne nga tontu leen ne awalaw kaana, ndax donte nekkoon na seytaan, yad'uhum, di woo seen baay yi, ila adabi sair, ci mbugalam safara itam, yéen ci loolu ngeen di nekk. Kon loolu lu yéemu la. Kooku laajte googu tawbiixi la, istifhaamun tawbiixi. Awalaw kaana seytaan yad'uhum ila azabi sair, ñu ngi leen di yedd woon ca loola bu fekkee du ngeen ko bàyyi. Mu ñëw ci ki gëm ak ki weddi. Mu ne wa man yuslim, ku jébbal na, wajhahu, anamam, jëm fan? Ilallaahi, jëm ci Yàlla. Wa huwa, te kooku, muhsinun, mu rafetal jaamu Yàlla ga. Kooku day laa wax ne faqad istamsaka, jàpp na, bil urwati, ci buum ga, al wusqa, gu dee aji dëgër. Waaye ku jébbal sa bopp ci ku dul Yàlla, Yàlla waxut ne jàpp nga ci buum gu dëgër de. Ki mu wax ne daal moo jàpp ci buum gu dëgër mooy ku jébbal Yàlla boppam. Wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, kooku day moom faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Wa aqibatal umuur, mujjeg mbir yëpp, ilallaahi, jëm si na ci Yàlla. Wa man kafara, ku weddi na nag, a bàyyi ko rek. Falaa yaxzunka, bu tiit loola, kufruhu, weddeem. Ndax lu tax bu ci tiit? Marji'uhum, seen delluwaay ñoom ñëpp, ilaynaa, jëm na ci ñun Yàlla. Kenn du ma raw. Fa nunabbihum, danañu solo leen, bi ma amiloo, ci liñ doon def ci àddina. Inna laa, Yàlla, alimun, aji xam la, bi daati sudur, li nekk ci dënn yi. Numatti'uhum, dañ leen di xéewal, qalilan, tuuti, su muy àddina, ndax lu tuuti la. Summa nadtarruhum, ñu lor leen, ila adabin, ñu jëm ci mbugal, xalizin, moo xam ne aji tal la mu. Mu ne léegi Yàllaa ngi sampati am ndëndëm ne man maa bind, wan leen ma ku duhut man lu mu def. Mu ne wala in saaltahum, ndem laaj nga leen, man xalaqa, kan moo bind, asamawaati, asamaan yi, wal ard, ak suuf, la yaqulanna, danañu wax ne allahu, Yàlla. Kon juboo nañ, qul, waxal bon alhamdulillah, juboo nañ. Bal, waaye lu fi nekk, aktaruhum, gën ja bëri seen dey, laa yaalamuuna, xamuñ loolu. Lillaahi, ñeel na Yàlla, maa fi samawaati, li ci asamaan, wal ard, ak suuf. Inna laa, Yàlla, huwa alganiyu, Yàlla mooy aji doylu, alxamid, Yàlla mooy ku ñu sant. Léegi nag Yàlla li mu xam, walaw anna maa fil ardi, doonte naka li ci suuf yépp, min shajaratin, ci xeetu garab ak ñax ak banta, aqlaamun, def nañ koy xalimba teg fee di waaj bind. Fu ñuy jëlee daa, wal baxru, géej gi yépp ñu def ko daa, yamudduhu, muy koy tëbb muy bind. Min baadihi, gannaawam, sab'ata abxurin, bu géej yooyu jeexee ba ngëcc ba xalimba ya jeex ñuy bind, ñu dolli ci juróom-ñaari géej di bindi boy, maa nafida, du jeex, kalimaatullaahi, xam-xamu Yàlla, ndax inna laa, Yàlla, aziz aji not la ci kàttan, xakimun, aji xarala la. Noonu la Yàlla mel, defati na defi. Maa xalqukum, déet seen ak bind, wala baasukum, du caageen seen ak dekki, nekkul lu jafe, illaa ka nafsin, lu may genn noyyi, waaxidatin, benn benn noyyi rek ni mu mel, noonu la Yàlla, noonu yombee, noonu la bind gi mel, noonu la dekki gi mel. Inna laa, Yàlla, samiun, aji dégg la, basirun, aji xam la. Alam tara, ndax xamoo ne, anna laa, nag Yàlla, yooliju, dafay xarafal, layla, guddi, fi nahaari, ci bëccëg, wa yooliju, Yàlla day xarafal, nahaara, bëccëg, fi layli, ci guddi, wa saxara, Yàlla tàggat na, shamsa, jant, wal xamar, ak weer, kullun, képp, yajri, day daw, li ajalin, ba cib dig, musamman, buñ tudd. Wa anna laa, nag Yàlla, xabirun, aji dañ kumpa la, bi ma taamaluuna, ci la da ngeen def ko. Zalika, loolu, bi anna laa, Yàlla, huwa alxaqu, mooy dëgg, wa anna ma yad'uuna, li ñuy jaamu, min doonihi, te duul Yàlla, albaatilu, mooy caaxaan. Wa anna laa, Yàlla, huwa moom, al aliyu, mooy aji kawe, alkabir, mooy aji màgg. Alam tara, ndax xamoo ne, annal fulka, naka gaal, tajri, day daw, fil bahri, ci géej, bi nicmatillahi, ci xéewal Yàlla, li yuriikum, ngir mu wan leen, min ayaati, ci kawtéefam. Inna fi zalika, aji nekk la ci loolu, laayatin, kawtéef, li kulli sabaarin, ñeel bépp muñaakoon, shakurin, koo xam ne aji sant la. Wa ida gashiyahum, ndem muur na leen, mawjun, ab duus, kaddulali, bu mel ni kii boo xam ne mu nga bari ba mel ni kii ay doj, wala mu mel ni kii niir ci rëy, daaw, ña ngay woo laax Yàlla, muxlisiin, ñi di way sellal, la woo ñeel Yàlla dina topp. Falammaa najjaahum, bu fekkee musal na leen, ilal barri, ba ci jéeri ja, fa minhum, nekk na ci ñoom, muqtasidun, koo xam ne aji digg doomu la. Waaye wa maa yajhadu, du weddi, bi ayatina, illa kulla xattaarin, lu may bépp woraakoon, képp koo xam ne alxiyaanatu wal xadru moo nekk ci yow, mooy kulla xattaarin, bépp woraakoon, kafuurin, ku di aji weddi. Kii rek mooy ki nga xam ne mooy weddi lool. Mu ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi. Foofu Borom bi tabaraka wa taala Nee na àllaaxira way jur du jëriñ doomam, doom du jëriñ way juram, li ñuy jëriñante rek fii lay doon balaa ñoo dem. Mu ne waaye yonent bi nee na, kooku ma ngi ci saxiixay ni, képp koo xam ne am nga ñetti doom yu ndaw yu matagul ñu mukallaf ñu dee te nga muñ ngir Yàlla, nee na yow safara du la lakkati. Man maata lahu talaatatu min alwaladi lam yablughu alxinsa lam tamassuhu naaru. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na doom yu jigéen yi ñàkk solo yi nga xam ne amuñu benn njëriñ ci kër gi, seen njëriñ néew na te li ñu indi gàcc bari na. Kon ku Yàlla nattoo doom ju jigéen nga muñ ko, rafetal ab yaram bi am koo ko jox, mu ne loolu day nekk kiiraay bu lay yéer ci safara. Man ubtuliya bi cheyin min hadihi albanaati fa ahsana ilayhinna kunna lahu hijaban min annaar. Kon loolu Yàlla dafay ñemeloo doomu aadama yi ci doom yooyu ñu sonn ci, xam ne sonn ci njaboot itam ci xeetu jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee du loolu, amul leneen lu la doom ji di mën a jëriñ. Moo tax mu ne yaa ayyuha naasu, yéen nit ñi, ittaqu, ragal leen, rabbakum, seen borom, waxshaw, na ngeen ragal yow man bés boo xam ne laa yajzi, du jëriñ, waalidun, baay, an waladihi, ci doomam, wala mawludin, du caageen doom, huwa moom, jaazin, muy jëriñ, an walidihi, ci baayam, cheyan, tus. Inna waadallaahi, dël bu Yàlla ci lii dee, xaqun, dëgg la. Fala taxurannakum, ngalla bu wor leen, alxayaatu, dund bi, adduniya bu daa ji jege, wala yaxurannakum, ngalla bu wor leen, alxarooru, waraakoon bi, billaahi, ci Yàlla. Inna laa, Yàlla, indahu, nekk na ma fa mu ilmu saati, xam-xamu bés pénc ma nga fa Yàlla. Wa yunazilu, Yàlla mooy wàccee, alxaysa, ab taw. Wa yaalamu, Yàlla dana xamit, maa fil arxaam, li nekk ci roxo mi jigéen ñi mu ëmb ko te jurógu ko, Yàlla moo ko xam. Waaye wa maa tadri, xamul li nafsun bakkan, maaza taksibu, lim nar a fàggu, gadan, ëllëg. Wa maa tadri, xamul li nafsun benn bakkan, bi ay ardin, ban suuf, tamootu, lay dee, kenn xamu ko. Inna laa, Yàlla, alimun, aji xam la, xabirun, Yàlla aji dañ kumpa la. Suratu Luqman.